Alors, fi ñuy tàmbalee waxtaan bi, annoncé nañu décès kii di Pape Mamadou Seck, nga xamante ne ràññee woon ngeen ko lool ci li nga xamante ne mooy seen politique bi. Mu nekkoon patriote, doon militer ci parti PASTEF. Wax nañ ñu ne dafa mujjee décédé baat élément baat.
Waaw, léegi laa gis information bi. Waaw, donc lu ñuy def rek mooy jaale. Ah, en tant que jullit, nous sommes des croyants, gëm Yàlla, te Yàlla moo ñu neñ man maa sàkk bakkan te maa koy jël ci waxtu bu ma neexee. Donc Yàlla moom bu bëggee ñëppay ñàkk. Donc dañ koy teg ci côté boobu, sant Yàlla, parce que Yàlla nee na su ma leen mayee, sant leen, su ma jëlaatee ngeen sant. Donc maa ngi koy ñaanal, di ko jaale aussi mbokkam yëpp, di ko jaale Sénégalais yi, di wax ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, fi mu jëm gënal ko fii mu nekk, mu yeggali ndaw fële ca àjjana yu gën a kawe. Donc loolu lañ ci mën a wax, wax dëgg Yàlla.
Jaajëf ata ba kii.
Waaw, Pape Mamadou Seck, man damay wax mission accomplie, mission accomplie, te turam dugg na ci histoire, parce que boo xoolee moom lañ fi jàppoon, Macky Sall ne moo doon financé li nga xamante ni mooy force spéciale yi. Ñu tëj ko ci kaso, Yàlla natt ko mu am feebar boo xamante ni du feebar bu nit war a duggee ci kaso, mais ñu néanmoins ñu maintenir ko ci kaso gi ba yóbbu ko pavillon spécial, mu fexe ba rëcc fa génn, ñu fexe ba jàppaat ko, yóbbuwaat ko foofu. Kooku mooy Pape Mamadou Seck, te jiñuñ ko woon dara lu dul ne mooy financé li nga xam ne mooy force spéciale yi. Donc di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko te xare ko àjjana, di ñaan Yàlla saraxam yàgg ci loxo njabootam, di ko jaale famille yëpp, di ko jaale patriote yëpp, parce que c'était un patriote aguerri. Loolu kenn dootu ko naatable, parce que même ba mu nekkee ci biir kaso gi, mu ngi doon xeex pour li nga xamante ni mooy démocratie, di xeex li nga xamante mooy liberté. Donc jàmbaar daanu na ci toolu xare. Donc ñu ngi koy ñaanal njégal, di ko ñaanal Yàlla mu xare ko àjjana.
Alors dañuy
di profité waale aussi di jaale maître Babou mi nga xamante ni moom Yàlla àdduna, quelqu'un qui s'est beaucoup battu aussi pour le Sénégal.
Effectivement, moom aussi dafa génn
Mais malheureusement nag, Sénégal booy dund kenn du la jox honneur, dañuy bàyyi ba
nga gaañu ñu lay rendre hommage ak yooyu.
Di ko jaale waale ay mbokkam yëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Alors dañuy ñëw ci premier point bi, muy visite bi nga xamante ni FMI daf ko doon def fii ci réewum Sénégal. Mu commencé woon depuis le 19 août ba le 26 août ni ki démb. Gis nañ nag communiqué bi nga xamante ne conseil d'administration bi def na ko, mu jëm ci wàllu dette bi nga xamante ne moom moo concerné Sénégal. Ñu gis ne depuis 2019 jëm 2023 bi Cour des comptes publier rapport yi, gis nañ ci am na ci ay erreurs yoo xamante ne soulevé na ko, ba tax na dette bi global bu Sénégal mi ngi tourner autour de 118 %. Donc loolu nag bëggoon naa élément Barth nga àddu si d'abord ci mission bi FMI def, te malgré aussi situation bi pare nañ pour accompagner état bi.
Ah, man de tiit naa laal, tiit naa de.
Lu tax ngay tiit?
Xaar moo lu tax may tiit rek.
Lu tax?
Sax déglu lii.
Parce que dafa loolu mooy ni gis nga FMI, Banque mondiale, keneen keneen, saa ñu félicité Sénégal rek, man je tremble, parce que dafa loolu mooy ni nekkuñu ci yoon bu baax, parce que gis nga.
FMI lu muy wut Sénégal? FMI de bu ñëwee Sénégal kon dañoo war trembler. En tant que opposant, Ousmane Sonko moo ñu waxoon lii de.
Waaw.
Waaw.
FMI waru ñëw Sénégal.
Ah, moo ñu ne woon FMI, Banque mondiale, fi mu dugg wala ñu félicité da nga war a trembler, da nga war a tiit, da nga war a di lox. Ça veut dire que nekkuñ ci yoon bu baax. Waaw, mais Ousmane Sonko boobu moo nekk premier ministre tey di. Waaw, kon tey FMI buy ñëw tey waruñu tiit, waruñu trembler, waruñu lox. Ñoom ñoo ne woon soxlawuñu FMI pour développer le Sénégal, on n'a pas besoin d'FMI, on n'a pas besoin de Banque mondiale.
Waaw, xam nga dafa am dette bu ñu fi génne woon, ñu ne il faut FMI indi confirmation ci loolu, ñoom ñu ñëw en mission.
FMI dafa indi confirmation bi.
Lan la FMI wax?
Indi na ko.
Non, lan la?
Ana rapport bi ñu doon wax ni dañoo falsifier chiffre yi ba léegi rapport boobu génn na.
Ban
Bi Ousmane Sonko waxoon.
Rapport boobu mi ngi fii kay.
Ana rapport bi?
Cour des comptes ngay wax yow.
Waxuma rapport Cour des comptes de. FMI dafa ne. Li ngeen wax ni dañoo falsifier chiffres yi, indil leen justification yu wane ni dafa falsifier chiffres yi ñu ko falsifier.
Cabinet Mazars bi moom moo.
Anamu?
Moom moo def étude bi.
Waaw, léegi ana chiffre yi ñu falsifié ba léegi dafa leer ci bopp Sénégalais yi.
Kon li FMI
On l'a publié, oui ou non? Dañoo publier nii rapport génn na, falsifié ni chiffres yi, lii lañ falsifié, tant lañ falsifié chiffre, dafa génn.
Loolu génnul kon.
Anamu wala Samuel dafa génn.
Génn na kay.
Anamu.
Ah non, mais loolu c'est pas pour le public.
Xaar, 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 xaar.
Samuel, Samuel, ñun C'est pas pour le public, te pourtant le premier ministre moo taxaw tiim le public Ne kat dañoo falsifier chiffre Sénégal.
maa posé question.
Dafa am ñu sàcc, ñu nëbb chiffre Sénégal. Nga ne loolu c'est pas pour le public. C'est pour le public effectivement. Ñun ñoo war a xam fan la suñu alal dugg, parce que dañoo jiiñ lu grave, dañu lu grave. On a accusé au Sénégal que nos dirigeants sont des voleurs. Ils cachent nos chiffres. Léegi ba léegi ba sànq gisaguñu chiffres yi, gisaguñu rapport bi.
Mais loolu moo tax FMI ñëw def fi mission.
Non, FMI fan yële passé dafa toog, dañoo taxaw, seen envoyé ñëw taxaw ne ñun ba léegi ñu ngi xaar pour ñu confirmer ñu ni lii la ñu falsifié ci chiffres yi. FMI wax na ko barki démb wala waxu ko?
Mission bi mooy soog a jeex démb.
Non, mais moo tax ma ne la mission dafa jeex démb.
Waaw.
Moo tax tey ñu ñëw ne dañuy accompagner Sénégal.
Waaw.
Moo tax tey ñu Non, kon il da nga bëgg wax ni FMI dafa confirmer ni dañoo sàcc alalu Sénégal.
Déggoo, liiroo seen communiqué. Bul wax da nga bëgg wax, dama ni ndax liir nga communiqué FMI?
Non, dama la laaj. Non, non, man du ma ko lire, du ma lire communiqué FMI instant bii nii. Parce que FMI nee nañu ñi fi jiite tey dañu ne FMI amul lu ñu njariñ, n'est-ce pas? Léegi may la tey ñoom ñoo taxawoon jiiñ ñii di dirigeants yi fi nekkoon, di Macky Sall ak gouvernement am, ne ñoom ñoo falsifié chiffres yi. Léegi ñu war a xam fan la chiffres yooyu dugg, ana rapport bi? Nga ne ma rapport bi pare na tey. Moo tax ci FMI ne
Non, waxuma rapport bi, dama ni kii bi, mission bi jeex na tey.
Mission bi jeex na tey.
Démb Démb sax la jeex, le 26.
Non, mais moom laa lay wax nag, léegi ñu ngi xaar ñun ñu xool, ñu gis rapport bi FMI génnee pour wane ni effectivement on a falsifié les chiffres. FMI da ko confirmer.
Léegi 18 % yi mu wax ci communiqué bi.
Non, j'ai demandé ndax Xam nga yaa am information bi ral.
118 % yi.
Dama la laaj ndax FMI dafa confirmer li gouvernement bi wax ni ñi fi nekkoon dañoo falsifier chiffre laa wax.
Man communiqué laa la laaj, laa wax li communiqué bi FMI wax. FMI nee na dettu Sénégal mi ngi toll ci 118 %. Man loolu laa liir.
Non, man j'ai pas dit ça. Dama ne la est-ce que FMI confirmé na laa wax.
Waaw, loolu léegi ñoom dinañ ci apporter ay.
Waaw, loolu laa wax man, c'est ça que je veux savoir. Dama bëgg a xam ndax FMI laa wax.
D'accord, léegi.
Confirmé. Waaw, non, mais bàyyi ma yeggali.
Samuel dina tontu ci loolu.
ma yeggali. Dama bëgg a xam ndax FMI confirmé ni effectivement Ousmane Sonko bi mu toogee ak gouvernement am def conférence de presse ne Macky Sall ak ay ministres am dañoo falsifier chiffres yi. Ndax FMI confirmé ni effectivement ni chiffres yi dañ ko falsifier ak lan lañ ci falsifier. Loolu laa bëgg a xam.
D'accord, loolu Samuel mun nga ci tontu.
Waaw, merci beaucoup Lalla. Di indi précision rek ci vidéo bu mu teg sànq, audio bu mu teg sànq. Ousmane Sonko moo ne FMI ku mu ak Banque mondiale, réew muñ félicité, war ngaa tiit. C'est parce que institut FMI ak Banque mondiale dañoo bokk ci li ñuy wax mooy les institutions de Ñooñu ñooy protéger les investisseurs, di protéger ñi nga xamante ñooy dugal xaalis, seen xaalis ci réew yi.
Bretton Woods.
Donc ñooñu bu ñu ñëwee ci réew, waa réew ma intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy nan la ñuy def ba ñuy dugal seen xaalis daarale ko ci ñoom, jotaat seen xaalis. Moo tax ngay gis en 78 FMI defloo Sénégal li nga xamante ni mooy PREF, mooy redressement financier. Xam nga ñun dañ ne redressement économique, mais ñoom redressement financier lañ def. Parce que tey jii boo xoolee ñoom FMI, li ñuy bëgg mooy même bu fekkee ne tey ñu ngi subventionné courant pour peuple bi, ñu ngi subventionné ndox, ñu ngi subventionné dund gi, ba pare mënuñoo fay bor yi, ñoom dañuy préférer ñu dindi subvention bi ci dund gi ak courant bi ak ndox mi pour fay suñu bor ñi nga xamante ni ñoo ñu lebal. Loolu moo tax Ousmane Sonko wax ne moom bu FMI ak Banque mondiale félicité réew mi, ñoom dañuy tiit. Parce que ñoom ci ay plan d'ajustement structurel la ñuy nekk pour xot réew mi, pour fayloo réew mi bor yi nga xamante ni moom la ko amal, yi nga xam ne mooy les institutions financières. Foofu loolu mooy logique bi nga xamante ni moo tax Ousmane Sonko wax loolu. Bu ñu fa jógee, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy rapport bi. Rapport boo xam ne dafa commencé ci institution, ci IGF. Mooy li nga xamante ni ñoom ñoo yore suñu wàllum finance. Ñooñu ñoo def rapport wane ne ñoom kat dette bi liñ ñu déclaré ak li am du benn. Ñu jël ko, gouvernement bi wax ko, ñu ne na ko Cour des comptes validé. Bañ demee Cour des comptes, Cour des comptes ne yéen li ngeen doon xayma sax ëpp na li xew, ëpp na li ngeen doon xayma. Mu ngi ci 99 virgule pour cent ci li nga xamante ni mooy dette bi. Bañ ko defee, FMI ne ñoom gëmuñu loolu. Léegi nañ leen indil contre expertise. Ci la Sénégal engagé li nga xam ne mooy cabinet bi nga xam ne mooy Forvis Mazars pour ñu def contre expertise boobu. Moom laa koy wax ne ko rapport boobu c'est pas destiné au public, parce que FMI moo ko commandé. Kon bu paree FMI lañ koy jox.